Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a baaxoo di teewlu ci Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey ñu ngi fii ci unité 3 ci Parcelle, ñëwoon fii naka démb ci benn soxna soo xamante ni dafa réeroon ay mbokkam ay bis yoo xamante ni jaaxaloon na ay mbokkam. Moom nag soxna si mi ngi toll ci 37 ans, mag la. Dafa jékki-jékki rek di dem daal di perte connaissance, di yéeg ay oto di wàcc saa su ne. Ba démb bi ñu fi ñëwee naka tey ci heure bi, moom feeñul woon, waaye fi mu toll nii Yàlla dogal na dinañ doon fi ñëw, yàggul dara mu daal di feeñ ay mbokkam. Moom soxna soosu nga xamante ni mooy soxna si sant Seck. Tey ñi ngi fii seen kër, toog ak benn frère am, fas yéene ànd ak moom waxtaan ak ñun ci ni nga xamante ni noonu la fay demee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak mbokk internet yi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di ziar ñëpp ñi nga xam ne mooy mbokk internet yi nga xam ne mooy Sénégal 7, di leen bëggee, di leen laaj seen jàmm yaram bu baax.
Jërë ngeen jëf. Nu ñëw fi tey ci sa sœur bi nga xamante ni démb ay fan ngi nii daf leen a réeroon. Mën nga nu ñëwaatal tuuti ci ni yëf yi demee carrément ba nga xamante ni jékki na jékki rek gisatu leen ko ci kër gi?
Waaw, d'abord damay rappeler rek ñu ngi nii ci fi nga xamante moom mooy Cambérène 1. Waaw, ñu ngi Cambérène 1 en face li nga xam ne moom mooy stade municipal bi. Soxna si nag mi ngi tudd Sini Seck, sama grande sœur. Moom yaakaar naa comme ni nga ko waxee ci anam bi nga xamante ni moom la demee woon rek démb, du jar ñu ci ñëw, mais daal li ci mënti am daal, gis nañ que alhamdulilah si jàmm ak salaam. Ñu ngi ko gisee fi nga xamante ni moom mooy Yaraax, tableau ferraille, waaw.
Fa ngeen ko fekk?
Waaw, fa lañ ko fekk, waaw.
Parce que moom dafa am habitude di ko def wala c'est la première fois?
C'est la première fois, c'est la première fois mu koy def. Mi ngi toll ci âge 37 ans, am ñaari li nga xam ne mooy ñaari bant. Lii musu ko arrivé, c'est la première fois mu arrivé ko.
Musul am problème mu feebaru xel wala dara?
Non, loolu kenn musu ko gis si moom, te musu ko wane tamit fenn. Waaw, musu ko wane fenn tamit daal. Mais daal li am ba am mooy day jàmbat problème li nga xamante ni moom mooy xol bi. Avant mooy kii doon na ko jàmbat ba pare, day teg ba si yàgg li nga xamante fit bi day dem quoi, xol bi di tàng, muy jooy. Mais bi ma ko gisee démb, li ma ko njëkk a laaj bokk na li ma njëkk signalé, bokk na ci loolu li nga xamante ni moom mooy tiitaange bi ak xol bu buy tàng bi.
D'accord, léegi yéen ngeen jàpp lan la exact? Est-ce que dañu ko marabouté wala lan ngeen jàpp ni, wala ay àndandoo la, wala lan moo nekk ci moom?
Donc instant yi yaakaar noonu ay gars yi ay hypothèse rek la ñuy tiré, mënaguñu benn wax benn conclusion bi nga xamante ni instant yi am nañ ko daal. Mais yooyu yëpp ay propos yi nga xamante ni wàcc ay hypothèse la. Mais daal li ci am ba am solo moom, bu récupérer ba dellu ak sogom carrément, instant mi ngi ak sogom, mais dañ koy may. Léegi bu ñu demee li nga xamante ni moom ñoom la ñu war a laaj, muy hôpital yeeg dem ci li nga xamante ni moom mooy wàllu borom xam-xam yi aussi tamit, dinañ ci am lu leer. Xam naa buñ demee foofu ba ñëw, incha Allah dinañ mën a am conclusion ba nga xam ni conclusion bu parfaite la, bi nga xamante ni dina doon li nga xamante ni nit ñi dinañ ko mën a, dina doon li nga xam ni dinañ ci mën teg seen loxo daal, waaw, incha Allah.
Durant bi mu réeree, ñaata fan la def?
Waaw, durant bi mu réeree, yaakaar naa ni àggul ci 3 jours, parce que midi la, dimanche vers midi démb lañ ko gis. Donc ci ay 18 heures environ yooyu lañ ko gis. Donc ça fait 2 jours, 2 jours et quelques heures rek quoi.
2 jours yoo xamante ni fanaanul ci kër gi. Loolu bi mu loolu naka la leen def, muy jigéen moom ñaari guddi yoo xamante ni ci àll bi la fanaan, ba naka ngeen ko daan dundee yéen?
Waaw, yaakaar naa ni ñu ko dundee comme ko yàgg am perte rek. Surtout lii dafa doy waar rek la nga xamante ni tamit c'est habituel. Surtout loolu moo tax ñun ñëpp dañuy inquiété wu carrément. Boo xoolee paa bi ak mère bi, muy yaayam ak kii yoom, kenn lekku ci, kenn mu ci lekk-lekk bu normal, kenn mu ci naan naan bu normal, kenn mu ci nelaw sax tëdd nelaw kaza. Noonu naka la ko dëkkandoo yi ak mbokk yi ñëpp noonu lañ ko defee. Boo xoolee fii démb presque dafa fees dell ak ay nit depuis démb, depuis ba mu demee ba léegi. Mbokk fu mu mën a nekk ñëw na fu, dëkkandoo tamit yi ñi nga xamante ni ñoo fi dëkkandoo yi tamit ñoom ñëpp ñëw nañu. Waaw, di metti lu affaire bi daal, comme yaa comme metti rek des, mais daal li ñuy wax rek gën a beesle moo fi am. Yaakaar naa metti moom yàgg na fi, mais gën a beesle daal moo fi am daal. Mais metti na trop trop ba fu metti yam vraiment.
Kan moo leen wax ni gis nañu ko Yarax? Naka ngeen gisee ni mi ngi Yarax?
Non, ñun man d'abord dañoo toog fii doon kii rek d'après information yi ñu doon am léegi. Mais man maa jekki après takusaan, bu ñu jullee takusaan ba noonu ba pare, ma génn rek, ma ni xaaral ma réessayé, ma woo ko. Su bi ma ko woowee nag muy commencé sonné rek, après ma am surprise.
Ma daal di kii tamit, mais ma insisté balaa.
Da nga daan woo di jot boîte vocale.
Waaw, da nga ko daan woo di jot boîte vocale, da nga ko daan woo di jot vocal, boîte vocale. Mais nee na moom bi mu demee ba Yaraax, parce que dafa am xaw ma lu ko téye, xam naa ne peut-être ak ñaan yeeg yooyu rek mën nañ jàpp loolu. Mu daal xaw a taxaw dem di wax benn mère mu cappal ko ci portable am pour mu mën a am charge. Bu mu ko cappalee noonu ci pour mu mën a am charge, portable bi tàkk. Léegi après ci laa ko woo rek muy sonné, ma am kii daal, ma xaar ndigandiku tuuti rek balaa moo coupé rek mu décroché. Après bu mu décroché noonu nag, dafa tiit, yow nga sant ni kii sax mënul wax carrément, muy jooy, muy jooy. Ma ni ko foo nekk, mu ni xamul fu mu nekk. Après ma ni si laa ko fexee wax benn, ma ni ko xoolal foofu ko jox téléphone bi. Mu jox ko benn mère, mère bi ni du jël, am ku mu ko jox benn, heureusement benn waay, damay fàtte tur bi, mais foofu la dëkk, tableau ferraille, ci impasse bi kii bi noonu rek, intersection bi, marché bu ndaw. Léegi nag waajooju laa wax mu teel ma ko, mu laaj ma fu mu nekk, fu ñu nekk, mu ni ma tableau ferraille Yaraax, marché bu ndaw. Léegi nag ma ni waa ji yow teel ma ko, ma jël numéro téléphone am, ma ni ko léegi da nga may jox sa numéro téléphone, après nga teel ma kooku ba xel ba mu dem, parce que dañu ko perte depuis dimanche ba léegi te mu ñu gis. Léegi boo si mënee jàpp ngir Yàlla nga teel ma ko, maa ngi ñëw. Après si laa jëlee oto, après ma xam ne oto bi day yéex, après ñu wàcc jël deux roues bi rek pour ñu mën a teg ci loxo ci moom. Waaw, noonu daal la demee. Après mu demee rek ñu gis ko rek, alhamdulilah quoi, toog xaar oto bi ñëw jël ko indi ko si kër gi.
Moom amoon na borom kër?
Si, amoon na borom kër, amoon na borom kër, waaw.
Ñaata tu tànk la am?
Am na ñaar tu tànk.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, moom tamit di leen jaajëfal bu baax a baax si li nga xamante moom mooy information bi nga doon jàlle ba ñëpp tamit jot si, ba ñëpp tamit ñi nga xamante ni waslu na ci àq ñii ak seen i ñaan, ñii ak seen i yitte, parce que ku ko yëg rek, wax dëgg fa Yàlla, am nga lu la metti ba presque ñun luñ ciy yëg, sensation bi ci am sax, yow mii peut-être yaa ñu ci gën a doyle waar daal. Di jaajëfal ñooñu ñëpp, di jaajëfal ñi nga xamante ni moom tamit ay waajur yi, parce que tamit ñaan nañu, ñaanlu nañu, def nañ lépp li nga war, ak di jaajëfal ñi nga xamante ni mooy ci corps yi ñu dem, comme genre police ak gendarmerie, di leen jaajëfal bu baax. Waaw, di jaajëfal ñëpp daal, di leen remercier yéen tamit ci li ngeen xamante ni liggéey bu rafet moom ngeen di def. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm daal.
Ngeen jëf. Voilà, ñu ngi toujours ci Parcelle, ci soxna si nga xamante ni moom moo réeroon ci fii ci Cambérène 1. Ñu ngi ni toog ak doomam bu jigéen bi nga xamante ni mooy taawam, fas yéene waxtaan ak moom. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Naka la la def bi nga xamante ni toog nga gisatoo sa yaay jooju nga xamante ni moom mooy ki la jur?
Metti woon na si man trop, waaye sant Yàlla rek ba ma ko gisee. Neexoon na, metti woon na, jafe-jafe nekkoon naa si ay jafe-jafe, mais nekkaat naa si bànneex. Mais Yàlla baax na ba ma ko gisee si jàmm ak salaam. Maa ngi nuyu, di leen fay, di leen jaajëfal ci yéen tamit, sonn ngeen si torop, maa leen fay bu baax.
Ban jour nga toog santé ni sa yaay gisatoo ko? Kañ nga xam ni sa yaay dafa réer?
Lundi ba laa xam ne dafa réer, ba mu fanaanulee si kër gi, parce que moom xamul dem, xamul dikk, amul xarit, sëyam moo ko ñor ak ay njabootam kase. Jour boobu laa xam ne daal que ne ñëpp di ko wër. Ma dugg ci TikTok bi, gis ko fa ñuy naan avis de recherche, affaire yooyu. Si laa commencé na di jooy. Ci laa xam ne sama yaay dem na, parce que dafa tàggu woon que ne day yóbbu sama raq bi conférence, mais maa foog ni fii la fanaan. Ma woote, ñu ne nekk fi.
Ndax dafa jékki-jékki rek, comme ni mu ko déggee léegi, ni moom day yéeg ay oto di wàcc, di yéeg ay oto di wàcc. Loolu lan da ko daan dikkal wala lan nga jàpp yow?
Loolu mësu koo dikkal depuis ba mu nekkee xale ba léegi, mësu koo dal moom. Man damaa foog ne da lu ko bett rek la, ndogalu Yàlla suñu boroom rek la, loolu laa foog.
Yow jàppoon ni dañu ko liggéey wala dafa am yu ko dugg wala dara, ndax loo jàppoon?
Man moom boobu sama xel ñaawoon na que ni dama foog ne sax dañ ko def dara wala ñu sànni ko dara, mais Yàlla baax, dara jotu ko. Xaw ma nag ki ka def, xaw ma dañ ko def, xaw ma defu ko, mais Yàlla nañu Yàlla baax na daal. Boroom bët bu rëy bi moom dina faj lépp, nañ bàyyi lépp ci loxoy Yàlla.
Gisoo ni daal lu nu def la wala dara? Moom daa amoon beneen wujju wala?
Moom noonu amul wujju de, moom aawa la, moom kese la, xaw ma nag.
Ani sa papa?
Sama papa mi ngi këram.
Sa yaay foofu la nekk wala fii?
Sama yaay mi ngi si néeg bi fii, waaw.
Actuellement ni day dallu?
Waaw, dafay dallu kay.
Kañ la feeñ? Kañ ngeen gis ni fan la feeñee ak kañ la feeñ?
Démb la feeñ ci boori 18 heures yooyu.
Dañoo toog ba si yàgg, am benn waa ñu am ku tante chance woo ko, mu daal di koy jot. Ñu ne ko: "Allo, Sini, foo nekk?" Mu ne man, mu ne xaw ma fu ma nekk. Mu daal di noppi, mu daal di coupé. Après ñu woowaat bi daal ne moom moo ko yor, dangaa gis fan yi muy taxawaalu, chaque jour day yéeg ci oto, ci oto ba mu gis. Après mu ne Yaraax la nekk, ñu ngi koy indi, ñu daal di koy wàccee foofu. Foofu laa xamee ne feeñ.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Maa ngi leen di fay. Ginnaaw ma jullee si Yàlla, yolli sant yolli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaanal yëpp, parce que bi lii amee kenn amul jàmm, kenn amul salaam.
Yow nga présenté wu tuuti, tur wi ak lan nga doon ci soxna si nga xamante ni moo nu réeroon depuis ay fan.
Waaw, man la Aïssa Aïdara, maay waajur ki réeroon muy Sini Seck. Waaye ginnaaw Yàlla andi na ko si jàmm ak salaam, maa ngi sant sunu borom, waaw, di ko sant.
Yaay booy, ngay waajur, waajur saa su ne ak ni doom def toll ci moom, bu fekkente ni dafa jékki-jékki mu koy gis ba gisatu ko, ana lan la la def? Ndax jamono ji ni nga xamante ni xaw na doy waar, ñiy réer ci bare duñu feeñ, wala bu ñu feeñee tamit maara day misi nga leen lan leen di fekke.
Xam naa ne ndogal Yàlla la, Yàlla ku mu bëgg lay teg nattu. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bi mu réeree ba Yàlla gindi ko ba mu andi ko, maa ngi koy santaat, waaw.
Lan nga jàpp ni moom moo tax mu réer? Feebaru xel la wala dañu ko def dara wala dara? Lan nga jàpp?
Waaw, loolu kay nu tët, loolu kay moo ma doy waar fi mu nekk ne, parce que man mosuma koo xam ak feebar xel, musul tàggoo ak sagoom. Kon loolu bu amee dina ma jaaxal lool, waaw. Te boo demee si maama ni dañ lay naan dañ ko naawtal wala dañoo yóbbu fit bi, loolu la ñu wax. Te man bi may gëj a dégganteeg moom muy bésu samedi, daf maa mu ne ma: "Yaay." Ma ne ko naa. Mu ne ma: "Man de sama fit bi du daal, day tofi tofi." Ma ne ko: "Tofi tofi?" Mu ne ma: "Damay toog rek mu mel ne kenn daf maa def dara, may jooy." Ma ne ko: "Ah, loolu de kon de nañ ci def pexe." Waaw, dimanche, samedi la ma ko wax si guddi, dimanche ci 11h la fi ñëw, ay 11h30 ci la dem. Waaw, ci la dem, ci lañ ko gëj a gis. Pour man ma yaakaar ñibbi na këram, ndekete booba dem na, kenn xamul fu mu dem. Ba ay minuit doomam bu jigéen bi woo ma, mu ne ma: "Maam, ana sama yaay?" Ma ne ko: "Sa yaay de, ah, ñibbi na këram de, ndaxte fii toogu fi sax." Mu ne ma: "Man ñun de gisuñu ko boobu ba tey." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Gisuñu ko." Ma ne ko bi mu andee doomam mu ne day tari, daa dafay ba yéreem dem. Mu ne ma bu tawlee dinaa ñëw. Far Yàlla def mu taw, gisuma ko boo ay 4 heures yooyu man ma dem si daara ji fi ñuy tariyee, ma nekk foofu ba julli timis jot, ba affaire bi tas, ma ñibbisi. Ma julli timis dem toog si sunu buntu kër ba ay 23 heures yooyu ma ñëw tëdd. Bi ma tëddee ba ay minuit ci la ma doomam boo mu ne ma: "Ah maam, ana sama yaay?" Ma ne ko: "Sa yaay, ah, sa yaay nekku fi de." Mu ne ma: "Maam de, sama yaay da ñëwul, bi mu fi jógee si suba ba tey gisuñu ko." Ma ne ko: "Ah, kon de loolu doy na waar." Mu naan ci la papa mu woote, mu ne ma: "Nekkul foofu?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Xaaral ma woo ko." Mu woo ko, ne boîte vocale la jot. Ma ne ko: "Loolu doy na waar de, yéeme na." Ma ñëw fekk papa mu tëdd, ma ne ko: "Ah, woote nañ fii de, ne Sini gisuñu ko." Mu ne ma: "Sini?" Mu ne bërët daal di jóg, daal di woote. Mu woo rakkam bu jigéen bi, kooku ne ko: "Man de tàggu ma fenn." Am na xaritam bi fi nekk, Ngóone, jëkkër ji ne ma woo ko ba xam ne da koo tàggu fenn. Ma ne ko: "Déedéet, xaaral ma woo ko." Ma woo ko, kooku ne ma: "Man de Sini tàggu ma, ndaxte Sini samedi la ma woo ay midi. Bi ma wooyee ndekk natt bi la ma doon dugalal, waaye jotuma. Damaa ñëw gis appelam, ma kii, ma daal di kii gis li ma envoyé boobu ba tey waxuma ak moom." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ah, kon de doy na waar, nee nañu gisuñu ko de te xaw ma fan la dem." Ñu xëy ñuy wër di wër di wër di wër, fu waay xam dem na fa, kenn amul jàmm, kenn amul salaam. Dëkkandoor yi, magam yi ak ay rakkam ñuy wër ba démb lay doog a feeñ. Fu ñu dem ñu ne fii la dem, ñu dem si maama ni ñu di digtal ay sarax, ñu di koy génne ba Yàlla nit ko. Li ko arrivé man daal bàyyi naa ko si loxo Yàlla, parce que dala leeru ma ci, parce que moom fi mu nekk nii bi mu ñëwee ba tey waxuma ak moom. Waaw, waxuma ak moom, parce que nee na yaram bi yëpp bañ, yaram bi daa dee, mënumaa wax ak moom. Damay xaar ba mu yeewu, bu yeewoo ñu enquête ko waxam, parce que nee nañ tey jii sax dañoo waroon a dem fële, parce que bii si guddi ay 23 heures lañ fi jógee, Yóbbu ko kii hôpital. Bi ñu demee hôpital, ñu ne ginnaaw dafa réeroo, léegi nañ ko yóbbu police, ñuy constat ko ba pare. Bu ñu ko constat ba pare, ñu doog koo andi. Bi ñuy ñëw fii boobu xanaa 1 heure jot na, 1 heure si guddi lañ ci ñëw. Léegi bu ñu ñëwee police Foire, dañoo def déclaration foofu. Ñoo ñu ne la bu feeñee na ngeen ko yóbbu hôpital, boo leen ko yóbbee hôpital ngeen andi ka, ñu enquête ko lu ko naqari ak lu mu kii si kër ga, ak ndax dafa joteeg waa këram wala dafa joteeg jëkkëram ak yooyu, dañ koy laajte ba xam. Waaw. Léegi nag tey jii si suba bu ñu xëyee, ñu ne dañuy dem, waaye yaram bi nanguwul. Léegi ñu ne leen bàyyi leen ko ba mu dallu, bu dallu bu subaa boo leen xëyee ngeen dem ci. Waaw.
Bi ngeen ko gisaatee, ndax gisu leen dara ci moom lu ko metti wala gaañu gaañu wala dara?
Gisuñu gaañu gaañu si moom, waaye nee na yaramam yëpp ay métti. Yaramam yëpp ay métti, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, yaay booy.
Kay, man tamit maa ngi leen di jaajëfal. Waaw kay, jërëjëf, kontaan naa si yow. Waaw kay, merci.